Xaal.
Waaw.
Ay kay ngay ah noonu rek demee ni mbaam.
Kan nga daan baab?
Ay ñëw rek.
Waaw, toog sax.
Xaal, xaal, yaa ngi may bëgg a yab, du ma sa morom.
Lan la?
Yaa ngi may bëgg a yab, du ma sa morom.
Waaw, yow ñag, xanaa da nga doon génn di nelaw di ma woo.
Non, juntuma, c'est toi laa la wax, du ma sa morom laa la wax. Bàyyi ma nga may tontu.
Waaye xale booy bi ngay waxal de.
Yow xaal, man yow maa ngi wax ak yow, jëlal bidon bii nii.
Waaw.
Nga yóbbu ko kër mère Awa Ñang ci ginnaaw.
Kan?
Kër mère Awa Ñang.
Waaw.
Nga yóbbu bidon bi.
Yow lu la tee yóbbu bidon bi kër mère Awa Ñang?
Xaale.
Waaw.
Jëlal bidon bi nga yóbbu ko kër Awa Ñang laa la wax.
Waaye dew ma di yóbbu ay kër Awa Ñang bi teel waa yow.
Sànq baadu yow patron bi mu toogee fii yi ma doon geste yi nga doon di ma jógeeg yooyu, cër laa jox patron rek de.
Waaye man patron bi nekk fekk yëpp laa yemale, tey laa la gën a war a mën a noq fii ci place bi yow.
Si xaale, xam nga ki ngay waxal?
Yow xam nga ki ngay waxal yow.
Dugg naa prison 10 yoon.
Man rey naa ay nit, lekk naa nit.
Yow mii nii?
Gisee, waaw.
Xam nga waral tax patron indi ma fii nii?
Waaw.
Ñeewantal ma moo tax mu indi ma teg ma ci robinet bi fii may jaay ndox. Yaa ngi dégg? Dafa maa ñeewantal.
Waaw.
Bi may mujjee ray benn boy mu mujjee ray fii laa ko rayee. Xaal, jëlal bidon bi nga yóbbu ko. Maa ngi wax ak yow ne du nëgg si xaale da xoolee, jël bidon bi.
Lan?
Jëlal bidon bi laa la ayo awal ni yóbbu ko kër mère Awa Ñang mu gaaw.
Fan?
Kër mère Awa Ñang.
Lan laa koy wax?
Nee ko Njaga moo la jox bidon bi, mu jox la 30 nga jël juróom. Yow tax xaal yow juróomi nga daan am rek boo xefee da nga koy ñàkk mu jeex.
Lan laa ko may ñàkk juróom?
Kon gaawal yóbbul li wayow.
Awa Ñang rek laay wax.
Laajteel ana mère Awa Ñang mun la maaye, nga ne ko patron Njaga moo la jox bidon bi, mu jox la xaalis, sotti ndoxam, nga indil ma sama xaalis mu gaaw tout de suite.
Waaw, patron ginnaaw.
Xaal mi du ma ko attaqué booy, faaw nga leen napp quoi pour ñu jox la respect bu baax a baax a baax. Si tey nag patron gaañu ma dama aaki ma robinet bii. Xaal nag napp naa ko nag. Xaal bi ndol xoolal cër la may jox ci robinet bi dootuma ñëwee. Ah xaal bi boo xoolee sama bët ko jël bidon bi yóbbu gaal, jël bidon bi. Xaal daa tiit pour rek man mi ko poñe woon, man ci boppam maa ngi doon lox fi ma toogoon, maa ngi doon lox du koy jëlal yóbbu kër bi Awa Ñang gaal. Xaal ni ko coppet yóbbu, maa gën a bandi fopp.
Ana may ndeysaan tubaarkàlla, nee naa la fu gaynde féexloo doo fa gis bukki njuur, baa nga gis fa kéwél, baa nga gis fa njaa nu mu tuddati njamala. Billahi doo seen morom, doo seen maas, doo seen mappandoo. May ñëwal doomu jaan jaan lay dooney Jàllo jéeri, yow da ngaa nuru sa baay, nuru sa yaay, te ku nuru sa baay nuru sa yaay wàcc nga. Nee naa la maag yow fa ñu Yàlla boole boole wu fa kenn ak kaneen, man la la fa Yàlla boole te yow la fa Yàlla booleel. May Jàllo jéeri, barke Rasulullah, naa la ko yite yi nag gën a ngaa fekk goale korgaas ak bi taxale yi nag indi mi ngi suus.
Mais Mbaar, namm naa la.
Maa la raw, wóor na Rasulullah, maa la raw, billahi maa la raw.
Yow daal sa baat bi saa bu xëyee rek
di gën a neex, di gën a belli, billahi.
Macha Allah. Waaw, demal nga jël sees bi nga ñëw.
Ndeysaan tubaarkàlla, nee naa la doomu gaynde du jur muus may.
Ay waay Mbaar ngoog waay.
Doomu jaan jaan lay doon, su la matte force donc lëgg lugg lugg baa nga dem. May jàll may ci loolu.
Maa ngi nii namm.
Comment va avec le travail?
Bi ma déggee sa baat laa xam ne yow la.
Jikko kala yar ci boo ko déggalee may jàllo. Xanaa xamoon su ma lay woowee sama xol bi day sedd, ndax maa yow dañoo yàgg, maa yow ci gétt ardo gala woon.
Billaahi.
Ma lay ratal meew.
Yaa gore.
Di la taxañal, di la yóbbul. Ma sama maam ak sa maam la woon, sama baay ak sa baay, kon sa yow ak man la fi mu ne nii.
Dañoo yàgg.
Wër na Rasulullah, billahi sëriñ fa wër na sëriñ Cheikh Tacko. Doomu garmi garmi lay dooney, mu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam. May Jàllo jéere seri faale seri faal seri faale seri faal.
Kontaan naa.
Xaw ma sax lan laa war a wayaat.
Sama xol sedd na Mbaar.
Xaw ma sax lan laa war a wayaat.
Yow sa bopp da nga nekk nit koo xamante ni da nga jàpp say gétt te jàppe woon du dul jàppalante Yàlla tax.
Billahi. Billahi.
Yow ku la deful dara sax da nga koy wax lu baax.
Man doomu gor laa, man ñaari goro ma ñaari goro ma jur, ma judd ñetteel leen.
Dañoo yàgg, bi ma la xamee ba léegi changé wu. Waa léegi nag lan moo doon tànk yi tey?
Man du ma fàtte démb, jaaxle rek, billahi jaaxle rek. Waaye neex na, sar xoole yi neex na, tàgg yi neex na, waaye jaaxle rek. May damaa nekk ci situation yoo xamante ni si ne Jàllo jiir yow rek laa ci xalaat, moo tax ma gàddu sama saak bii, te saa bu ma jaaxlee fii laa jëm si.
Dëgg la, dëgg la.
Lu mat ay weeru Yàlla yi nii, weeru Yàlla chargé wu ma bagage. Wax dëgg Yàlla, place ba fi mu ne nii boo fa duggee ay placard rek nga fay gis ak ay dénk ay taseer. Gisatu dara, gisatu mu jigi sax gerte laa jëndoon di ko takk takk yi juróom. Comme man ay paa rek laa dëkkal foofu. Dañ koy bëgg di ko soxla lu bëree bëri. Waaye fii mu ne daal sonn naa ci loolu, jaaxle daal, bëggoon daal ab départ nga dimbali ma ngir Rasulullah, ngir jëmmi Serigne Cheikh Tacko rek. Waaw, nga jàppale ma rek. Waaw, ndax nekk naa ci situation Jàllo jéeri. Ay, xaw ma sax lan laa war a wax.
Li nga wax yëpp dégg naa ko.
Xaw ma sax lan laa war a wax.
Waaye dafa fekk ne jamono yu ñu toll yëpp damaa nekk ci ay problème.
Problème?
Problème yoo xam ne mënuma la ko sax expliquer.
Ah, yan problème la noonu nag may?
Xanaa Fall.
Fall man men sam Fall.
Billaay, Fall, Fall daal moo jël sama alal jëpp.
Ah.
Toog ci rek.
Ah.
Ne duma ko jox. Su ma ko laajee sama alal, mu naan ma xar yi fii la jaar, bëy yi fii la jaar.
Fall nag vraiment day bàyyi loxoom.
Ardo wax na, xam nga ne Ardo moom dafa tàng. Xale yi wax nañ.
Te Fall ku dëgër bopp la.
Ñëpp wax nañ, bu xëy heure bu xëyeeg lay bi mu lay lay.
Man fi mu daa mel li tax ma ñëw, man dama koo xam quoi. Ndax man situation bu tëw a réglé, maa ko daan rek. Même dëkk ba fee ne situation wóor Yàlla dem nañ ba régler situation lan may wooye.
Ah.
Billaahi.
Leen de naa la ko xamal mbaa.
Yow kay santal Yàlla ba ma ne tegg sama tànk bi ci kër gi.
Ci jaaxle da nga ma fekk.
Ndax fii mu ne damaa bëgg nga xam ne responsable laa. Lu tëw a réglé damay ñëw di ko réglé. Waaw, Fall nag, Fall muusut. Fall bu muusoon xam nga ne ma yow ni nga jongamaa nii, tubaarkàlla macha Allah, war naa nekk di rusa, nekk di xuloo ak yow si ay di kii ay alal di.
Man de Man de mbaax sax man Fall damaa bett.
Loolu affaire naa fekk la sax nag. Yor alalu jàmbur di affaire naa fekk la quoi.
Te lépp lu ma dal nag samay mbokk ma ko teg, ndax Guet Ardo googu chaque jour Guet Ardo woo ma.
Mais
ña fa nekk déglu ma rek woo ma, suñ ma woowee yow may jàllo looy toog dangaa munta sëy, ku ñëw nga dàq ko, ku ñëw nga lii ko, te pourtant dàq mu woon sax.
Lépp Fall rek.
Fall waroon na xool loolu, xool lu bëri.
Wallaay lu bëri.
Sama mag ji nekk ci kër gi muy Ardo.
Waaw.
Su xoolee Fall sax may bëgg a rey sama bopp. Dem naa ba du ma tuddanteeg moom ci kër gi.
Ardo.
Ardo.
Ah.
Mais Fall waru woon a xool loolu.
Déedéet.
Ndekete moom mi ngi may yootal pour nu mu lekkee sama alal.
Di ruumandaat ci suuf.
Dina xam ne sama alal nag kenn du ko lekk ci noonu.
Déedéet, déedéet. Xanaa ñi ko war a lekk sax kay mën nañ koo lekk ci noonu, waaye moom moom mënu koo lekk ci noonu. Wax dëgg man daal, wax dëgg Yàlla, Fall bett na ma quoi, bett na ma trop, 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 trop. Fall bu xoolee démb, ah, ni mu mettee woon, wax dëgg Yàlla nag, mu mën a fàttali ko, mu mën a fàttali ko lu bëree bëree bëri, bañ dina def yenn. Yow jigéen nga te macha Allah, xoolal ni nga jongamaa nii, ah, xoolal ni nga sarmante nii, ah.
Xam naa daal moom fi ma jëm ak moom mooy ci yoon daal laa jël décision dem fa ak moom.
Non, defal ndànk.
Ndax dëkk bi, non, non, attends, dafa am ñoo xam ne dañoo yaakaar ne dëkk bi lu la neex def, loolu jeex na.
Yow daal bu nekk
Dëkk bi soo defee dañ lay def ri teg la ci ruq nag, teg la fa nga xam ne fii nga nekk yaa fi indi sa bopp.
Moo tax ku la dóor rek na boo paree na la àll yat wi nga noqaat ko ba mu duul. Jamono ji ñu toll nii li gën a metti mooy bàyyi nit ak yat wi mu lay dóor rek ngay xoole. Jamono ji ñu toll nii bul nekk mbaamum kenn. Waaw, bul nekk mbaamum kenn, ku la dóor na la àll yat wi. Waaw, man boo bàyyee man damaa régler lépp.
Asoo ci ma ne nga
Wóor na Serigne Cheikh Takko, ba ma bàyyee lépp mën naa koo régler, ndax man dëkk ba bëri na fa situation yu lëj maa koy lijjanti.
Jëlal sa wàll.
Nii ma tuutee nii xay.
Ma ne kon na bu yeboo nga jël sa wàll ci Fall.
Ay, comme ñëw naa kay. Ay, kii, baal ma dallu ak jàmm rek ba Fall ñëw fii rek bañ toog ba waxtaane ko rek.
Waaye nag sa problème boobu ngay wax, yoo xam nga ne fu sa bët xonqee boo ñëwee ci man, duma xaar sax nga laaj ma.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye souvent day neex, souvent mu am nu mu demee.
Man kay naay lekk ba suur rek.
Waaw, problème yi ma nekk rek.
Naay lekk ba suur rek.
Waaye yow lu nekk sama loxo bi yaa ko moom.
Naay lekk ba suur rek, amul problème. Man moom amul problème. Man moom daanaka.
Ñaanal rek situation yi réglé.
Amul benn problème.
Incha Allah ñu dellu nañ daan def ñëw di def ko rek.
Incha Allahu rabbi, loolu
Ndax yow du ma la seetaan mukk nag, sa place bi di vide. Du ma ko seetaan.
Loolu day am.
Ah, Yàlla baax na.
Loolu day am, ndeysaan, Jàllo jéeri. Tarkalla, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Abdou Fall daal la ngi noonu, loo mën defal.
Neen dafa tàngoor wi nag.
Tàng rek.
Ah, may mun a tàng na.
Fan yii moom daa xaw a tàng moom.
Tarkalla, tarkalla, tàng na lool kay. Xam naa damay dallu, bu ma dalloo bu ci kanamee ñu gën a yaatal waxtaan wi.
Incha Allah, bu ko defee nga añ, soo añee noppalu ba kër gi sedd, ndax xam naa ne moom léegi mu dikk.
Gis nga, am na loo xam ne nit sax bu ko mënee waru koo def, waru koo def. Yow man damaa yaakaar sama am sa am la, sama ñàkk sa ñàkk la, mais ndekete affaire bi du noonu. Yow lan moo tax nga dem ci Ardo ak ni mu mel di fa yàq sama der? Lan moo tax ngay def loolu? Mënoo leen a bàyyi façon boobu. Yow dama laa mës a waxal dara wala dama laa mës a def dara? Man jiwuma la lii, ah, jiwuma la lii. Li nga def nag ñaaw na trop, ñaaw na trop, ñaaw na ba fa ñaaw yem. Man nag li may xaar mooy fii dootuma fi toogati te dootuma fi tegati sama tànk. Léegi nag li ma bëgg mooy nga neutre samay affaire, nga bàyyi ma tout tranquille, bul waxateeg man, parce que yow jaam nga, baadoola nga, nit ku soxor nga, buggoo ko am. Yàlla nag moo xool ñu ko neex mu leen teral. Teral na ma ba pare, teral na ma ba pare, yow munoo ci dara. Sa der da ciy ñaaw, ñu xam ci sa jikko, te munoo wax a wax a wax ba li nga bëgg am munul nekk.
Gis nga Fall, bul ma fontoo ngay rapp rapp nii. Yow xam nga loo war a wax. Gis nga xaalis sub jàmbur bi nga dajale bëgg koo lekk, ci nga war a wax nga génn xaalis bu jàmbur bi. Yaa ngi dégg? Li nga war a wax nga waxut. Et puis Ardo maa la maa dem, maa yàq sa der, maa tey.
Xam naa loolu.
Waaw, maa tey.
Xam naa loolu.
Yaa ko def, ma wax ko.
Mais munoo ci dara.
Mais da nga maa, Fall, da nga maa bett. Yow sa peur, Fall.
Yow lan, yow da ngaa mënul làkk français.
Yow Yow Fall, yow li ma la defal yëpp.
naa j'ai peur. J'ai peur la ñuy wax.
Boole lekk bo Loolu lépp sama fuu sa yoon, da ngaa rus dong.
waaye may ma. Waaw, baax na.
Yow li ma la defal yëpp. Boole laa kii nga def ko jëf ji ñaaw ji nga ko def.
Looloo la metti nag. Looloo wax ji nag yaa ngi doog a ñëw. Li nga ma booleeg moom.
Waaw.
Ma jël ko.
Waaw.
Te yow munoo am lenn. Moo la metti, mais loolu munu ci dara.
Léegi metti gi ma metti, metti gi ma metti. Moo tax yow sa jàmm jeex na.
Lii moo ma ko defaral. Lii moo ma ko ñawal te am na yeneen. Xaalis boobu nag ñuy wax, xaalis boobu mu ngi tege. Man du ma génne xaalis bi du leen ko jox ñu koy gaspiller. Ñu naan man maa fa dugg, xaalis bi jeex na, dofuma gina jàpp ma. Xam nga li ma lay wax bu baax.
Yow Fall.
Man magum jëmm laa.
Li ma jaaxal ci yow.
Waaw.
Moo yow doo ruus. Ah, gàcce du la jàpp. Yow kenn du la wax dara sax ba sa yaram daw. Man yow damaa yaakaar ne yow amoo deret, yow moom amoo deret moom.
Man lan la sama yaram di daw?
Mais Fall, yow li nga def yëpp.
Xaalis bi dama koo jël.
Ni xaalis boo moomut.
Maa ko denc.
Waaye moomoo ko.
Yow da ngaa dof. Yow
Xaalisu jàmbur la may jàlloo jox ko xaalisam bii mu nekk ci jàmmam.
Yow xaalis boobu mun leen cee génn.
Xaalis boo moomut. Yow moomoo xaalis bi di.
Baax na, da ngeen a xamul rek.
Man rek, man rek, man rek, man rek maa rus ndax man gor laa. Yow lépp mën naa ne maa ko waral. Waaye bu démb doon tey doo sax xam may bay dugg biir këram. Waaye nag Yàlla baax na.
Mais yow yàgg nga ma fay yan ay paanu ndox ma koy jaay di ñëw.
Waaw.
Yàgg nga maa jox ay gurtu may dem di ko jaay di ñëw di la verser.
Waaye dama daan fay.
Mais loo ma daan wax dina baax, dina baax.
Waaw.
Waaye léegi baax na, doo ma ko yéene te Yàlla tax.
Ah, lii mooy baax gi.
Ba ah, baax na kat.
Sàcc xaalisu jàmm.
Maa ngi sànc non, xaalis bi sàccuñu ko, boo mënoon a liir ma génne samay document wan la.
Génneel.
Xaalis bi lépp nice.
Génneel document yi.
Da ngaa mën a jàng. Looy liir?
Génneel rek.
Yow lan ngay liir moo ko génne?
Da ngaa yor këyit man ma ay document.
Bind yi ay minuscule la, mënoo koo liir. Léegi xaalis bi dañ koo bind, remplir ko, def ko ci benn kii, def ko ci benn kii, benn papier. Biñ ko ci defee, ñu bind ci sama tur, bind ci sama lépp, fàtte ci benn S. S boobu ñu bindul woon mooy noonu problème pour ma mën a retirer xaalis bi. Léegi bi ma demee nag mairie, expliqué ko waa mairie, waa mairie defaral ma lépp. Léegi bi ñu ma defaralee S ba pare, mu des FA 2 L. Léegi benn L bi gis nañ ko fii Thiès, beneen L bi kër Samba Kane lañ ko mën a gis jee. May jox na ma paas bi, jox na ma lépp pour ma dem kër Samba Kane récupérer beneen L bi, ñoo boole ko L bi ne fi muy faal, ma récupérer xaalis bi jox leen ko. Boobaa ñëpp dinañ am jàmm. Mais yow nag da ngaa soxor, yow ku bon nga. Sa ginaar, sa bopp bi di mel ni fu ginaar di boof nii.
Gis nga booy wax te wax koo xamante ne li ngay wax déggu ko.
Amal jom.
Man li ngay wax dégguma ko ndax xam naa du dëgg.
Garaawul.
C'est pas vrai.
Amul problème.
Te et puis.
Garaawul.
Et puis.
Garaawul.
Et puis.
Ana sama iPhone bi
Am na beneen bu ma la war a wax.
Wax ma ko, am na iPhone.
Xaal bu toj. Xaal bu toj mi ngi ci dëkk bi.
Xaal bu toj ma.
Xaal bu toj menn. Booy bu nga def faites très attention.
Sama
Sa doom la. Loolu rek bu ma neexoon dem yàq la ci, dem ba ca may wax ko ko.
Yow man xaal bu toj ñeme naa ñëw ci dëkk bi fii sans autant que sama kii.
Xaal maa ko teg bët nii.
Man maa la maa la njëkk a gis, Maa la njëkk a gis xaal.
mais jàkkaarloo.
Man maa la njëkk a gis xaal.
Léegi yow, léegi yow.
Xaal gis naa ko.
Waaw.
Dóor naa koy science, dem na yoonam.
Ah.
Point boobu moom du ma la ko sax may. Bul dugg ci diggante baay ak doom, comme dugg nga ci jabar ak jëkkër. Baay ak doom bu ci dugg.
Waaw.
Xaal nag sama doom la, man maa ko jur.
Waaw. Waaw.
Xaal bu fi ñëwee góor Yàlla la, góor day génn.
Waaw.
Góor dafa war a génn ràññee, xool town bi lu muy saf. Man bi may am at yi muy am laa génn, dëkk bu ne dem naa fa. Xaal nag ba ko mu dem comme ni ma demee woon. Bu ko wax sax fu ma nekk.
Fall.
Parce que boo ko waxee noonu da nga ma déglu rek, boo ko waxee di nga ko yàqal addunaam. Bàyyi ko mu ñam, man maa ko gën a gis de, mais dama bëgg mu ñam. Après ma récupérer comme kër gi am naa fa jàmm, tabax naa fa yeneen appartement, ma dugal ko fa. Mais balaa ma ko faa dugal, damaa bëgg bàyyi xaal mu ñam. Nga la bàyyi ko mu ñam, dégg nga?
Yow xam nga xaal lu ko fi indi.
Lan moo ko fi indi?
Wër la rek moo ko fi indi, gis la.
Waaw, moo tax man la nga bàyyi ko mu ñam.
Déedéet, loolu beneen arme la bu dellusiwaat ci samay arme.
Léegi yow loo bëgg yow?
Ah, xanaa wax, xanaa kay waxe ko.
Gis na nag Modou Ndox.
Waaw.
Boobu ba léegi maa ngi négocier ak yow.
Waaw.
Nit nag dafa am loo xam ni moo ko moomal boppam. Dégg nga? Am na jikko ju ne ci man loo xam ne bugguma la ko wan. Yow leer na ni ancien mbër, ancien mbër laa, te yaa doon toog sama cumbukaay. Mësu ñu maa daan. Dama daan lalli. Dama daan mboot. Dama daan busuru. Yooru yoorum yàllax téq. Yoor yoorum yàllax calawle téqum ca lépp laa daan def. Léegi nag yooyu pour ñu bañ faa àgg man ak yow, xaal bu ko expliquer dara. Dégg nga?
Fall.
Maa ngi dem nag, am mu toogaay pour toogaat fii.
Baax na, baax na, demal. Demal. Yow ku lay wut nga am ay nangam nag, man dama lay wut.
Kon da may wut.
Waaye yow xamoo woon loolu.
Kon da may wut ni yow.
Xamoo ko.
Waa léegi xaal nag yow na nga ko expliquer ne nekk ci man yow. Da nga ko expliquer.
Kon
Da nga xëy fekk ma damm robinet bi teg ko fële. Lu leer naññ laa la wax. Du lii moo sa yaakaar tey ak ëllëg. Na nga ko wax dara. Na nga ko expliquer dara rek. Wax ko dara.
Wuy ma.
Yow sa robinet bu salte bi nga xam ne fi ngay puub di fi laaboo lépp ngay def ci bàyyi ma
Boo ma xatee puub man noq la kat kat. Kii réewul rek. Xool ko xotti ne nga ama tubaab.
Man daal Fall mag moo xamante ni réew nga. Waye di ñàkk fulla ak fayda, mën a sàcc ba pare du sangu, xeeñ xun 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 ënn. Leer na ma ne fi mu doon nii daa génn lu ko may jàlloo ndax xet gi mi xeeñ.
Ay may may yaay bandi nii nga ko def.
Loolu de laa def Fall, dama bàyyi ba muy lekk di sax kuddu bi rek, ma jël bool bi ne ko ces yóbbu ci taalibe yi.
Ko de tas.
Man ak moom ci kër gi du yomb.
Du yomb de, bu ko may dara, bu ko may dara. Waaw, Fall dafa réew.
Nga defanteeg moom de.
réew Torop la def.
Lépp lu mu naati lekk ci kër gi, ma dem sarax ko taalibe yi.
Bu ko joxati dara. Fall dañ ko war a bàyyi muy fande.
Mu nekkee.
Sàcc la rek, sàcc bi mu doon.
Tonton de Fall dinaa ko régler ba mu mel ni monto.
Ah jeex na. Lay fande.
Naa Defanteeg moom boo dugg voile vocal.
Billaay.
Naa ko won nan la ak naka la.
Waaw, defal de.
Ndax xam ne mag bu réew ak xale bu réew mën a ànd.
Voilà.
Duma ko may dara.
Bu ko may dara. Bu ko may dara.
Ah Maya.
Waaw.
Maya sama waaj, ba ma ñëwee ba léegi yow laay laaj. Tal bu Yàlla taal ni du fay. Sànni ca mata gën di ko fay.
Déggal loolu.
Maya yaay sama lumière. Yow Yàlla moo la taal doo fay.
Dama laa ndomoon.
Ni taal bu Yàlla taal ni du fay. Sànni ca mata gën di ko fay. Bidiw nga ca bidiw yee moom di leer. Yow Yàlla moo la taal doo fay. Maya, Maya yee yaay sama lumière. Yow Yàlla moo la taal doo fay. Li ñuy séntu ci doomu garmi yaa ngi ci yow. Dama naanaan naanaan lay doone. Maya may jàlloy sa yaay. Xam nga ne sa yaay jurul baa doolo. Doo doomi baa doolo. Maya doo doomi baa doolo. Dëgg dëgg doomu garmi garmi lay doone. Maya. Ci loolu ne.
Yow Bari.
Comment va avec namoon? Ça fait longtemps.
Lii laa namoon ci yow.
Très bien, ça fait longtemps que je ne t'ai pas vu.
Sama yaay de bu mënee ñëw nga yaa ngi ci biir néeg bi tëdd.
Boobu ba léegi yow laay laaj.
Oh, damaa kontaan.
Boobu ba léegi maa ngi laaj na nga def.
Maa ngi nii.
Naka gerte nga sa gumaalo ko war gaas ak mbita xale yi.
Maa ngi nii rek.
Naka inde bi ba moo ngi suuf. Xale màgg na.
Bari.
Maya màgg nga de.
Xamoon naa boo yeewoo yëngal kër gi.
Mais Maya màgg nga de.
Man sa xeetu voix lan la?
Mais yow sa VIP, yow sa VIP lan la yow? Yow lan moo tax temps yi nga nekk VIP? Maya yow temps yi yaa
Bari guddal fan, tàggal ma sama nijaay ji.
Temps yaa ngi ci dara de. Temps yaa ngi ci dara de.
Nijaay maa ngi nii.
Ne ko temps yaa ngi ci dara de.
Tonton.
Macha Allah, ana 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 ana.
Tonton doo firi tuuti sax.
Ah garaawul.
Waa Mbaari.
Garaawul.
Yëkkati waatal.
Taal bu Yàlla taal ni du fay. Sànni ca mata gën di ko fay. Bidiw nga ca bidiw yee moom di leer. Yow Yàlla moo la taal doo fay. Maya yaay sama lumière. Yow Yàlla moo la taal doo fay. Ndeysaan.
Duma fay mukk moom.
Ndeysaan, yàgg nga maye. Ne ko yàgg nga maye, yàgg nga maa teral.
Am nga ci man 10 000 francs. Bu ma bëggee maa la koy jox.
Ah. Ndeysaan, tubaarkàlla. Doo nga jox léegi wala
Bàyyi buñ dugg ci biir rek.
Amul problème.
10 000 yaay ma gàddu.
Amul benn problème. Maa ngi ci biir di dallu. Waaw, maa ngi ci biir di dallu.
Mbaar xaw ma, mbaar xaw ma, seng xaw ma, bant. Xam nga lu ma lay kamal? Ñun dañoo sonn ci sa way yi. Eh, bul wax ko, dama koy wax. Mbaar way nga waya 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 way ba sa mbaar mi daanu.
Yow man woyuma la.
Non, déglu ma rek. Man da ngaa ñeme way.
Waaw, dama laa woyu yow. Jógal fële lu may lu ma gis yow ba lay way yow.
Man ñeme woo ma way. Yow da ngaa munul sax way.
Jógal fële nga mun.
Yow ba nga dalee way ba léegi.
Ab soq nga rek.
Amoo sindal.
Ab soq nga rek.
Dégg nga du Waa Du dara.
Am naa audio. Am naa audio.
loo xamante ne am nga ko.
Am naa audio. Am naa audio, ay audio, ay audio am naa ko, ay enregistrement.
Ah. Sonal nit yi mbaa man maa la dàq way fu.
Ab soq wóor na Yàlla, ab soq la, barke alxuraan. Ku ko jàpp jàpp ab soq, ku ko bàyyi bàyyi ab soq.
Yaa may dégg. Waaw, baax na.
Soq moom, soq moom foo ko masaana fekk day moroom, day en moroom soqam soq nga rek.
Waxal ba pare.
Waaw.
Waxal ba pare.
Waaye fii moom maa ngi yow koy bokk.
Waxal ba pare. Waxal ba pare.
Démb laa fi ñëw, tey laa fi doog am benn fan, des naa fi lu bëree bëree bëri.
Pare nga. Yaa may dégg. Voilà.
Waaw.
Léegi xam nga lu ma lay kamal? Yow ñaata fan nga war a def fii?
Ak ndawtali fii situation yi may lijjanti jugee gu ma fi. Fii bala ma fiy jugee normalement moom, normalement fi mu ne nii dinaa ko àpp ci ay 6 mois, ay 7 mois jàpp vidéo yi.
Ah.
Ndax war na maa régler situation kër gi, comme situation kër gi yow mënoo koo régler te yow fi nga ne man bala maa ñibbi naa ko régler. Waaw, te situation kër gi du situation yu ndaw. Faaw ma jël fi benn temps boo xam si ne temps bu duré lay doon, régler ko doogay dem.
Mbaar nag yaa ngi bëgg a bàkk njaag nag te njaag ñëwul.
Loolu moom bay
Situation kër gi du yow yaa koy régler.
Ab soq nga, ab soq.
Waaw.
Ab soq laa.
Bu ma dee soq nga wal nga mooñ nga tay nga cere.
Ab soq Ab soq nga, ab soq laa.
Beneen bi ci des mooy problème néeg bi moo tax maa lay waxal. Mat laa gi dootoo ci tëdd. Man duma bokk.
Xam nga ko.
Ma daa la Barkeb Serigne Cheikh Tàkko, waxoo dëgg.
Bi ñuy bokk maa yow. Duñ ko bokk de.
Wallaay waxoo dëgg.
Waaw, baax na.
Maa la gën a jeex.
Dana leer. Ndis laa lay wutal basang.
Maa la gën a jeex. Maa la gën a jeex.
Ngay lal ci suuf di ci fanaan.
Maa lu leer nañ.
Mat laa gi moom laala si nga ko mooy maa ngi ci sa kaw. Yow kam nga ma bu baax.
Yow de.
Bi ñu nekkee gett ardo rek kam nga.
Lu ma xam.
Ah waaw, kam nga.
Yow xam nga.
Waaw.
Yow xam nga de.
Bu fekkee ay ñoom meyaa ñii ñoo lay bàyyi ci li nga nekk.
Ay ñoom kan?
Yow moom dooma të faal moo mooy të faal kay mooy kam nu may jéem a négociation sax ak moom, waaye yow doo yàgg. Bu ko laal de.
Maa ngi ci biir, dégg nga.
Yaa ngi ci biir. Boo demee ci biir laa lay fekk nokk la ba nga duul. Demal.
Maya xaafa do doxantu ji. Te yow dégg nga, xam naa faa ma wër Thiès quoi, ndax dama fee xaw a gëj. 10 minutes kiiwul foofu noonu ma kii.
May ñëw jox la 10 000, dama doxantu ñëw.
Baax na.
Dégg.
Baax na, baax na waaw. Man moom ku ma dóor moom alma yedd, dóor moom ku ma ko def rek alma yedd.
Ah, fii de boo fi toogee moom.
Man moom Man moom du ma nooy neexu, du ma nooy neexu kenn moom.
Waaw, fii de bu soob Yàlla way yi dina fi dakk moom. Way ngaa way moom kenn xamul li muy way lan la. Moom kenn xamul Waly Seck lay way, kenn xamul Yandé Codou Sène la, kenn xamul lan la. Ah, mbaar fayaat ma, mbaar fayaat ma, mbaar fayaat ma rek ba kañ?
Waa tonton.
Eh.
Yow sa bëri soir bi doo ko yemale ci Faal rek, ñu géer ak Faal, da nga bàyyi mbaare mi.
Kii danaa geer ak moom. Parce que Kii lu ko lu mu fi wut?
Xam nga lu ko indi fii? Mais ñun la ñëw jàppale si géer bi, bàyyi ko fi. Da nga am lu tax sama yaay indi ko fi.
Du yam fu mu war a yam. Ah.
Ah tonton nag yaay commencé.
May wax mu naan soq la.
boo xam yoroo ko woon de.
Du mu ngi naan soq la.
Ah.
Mu ne man soq la, dinañ xam ndax soq bi danañ ko wal wala duñ ko wal.